مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قد رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قد رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قد رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قد رحمانا. حماني عن شيطان ودر مالك بجاه سبيل الخير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw nuyoo bi, ñu di leen sant rek, cant gu amul fu mu yem, di wane sunu mbégte ci àndandoo gi ngeen àndandoo nun ci liggéey bi, te ba ngeen ko dalee def mu yàgg lool, te dara waralu ko lu dut Yàlla ak Cheikhul Xadim kese. Xeeñtu lu baax moo leen ci puuse ngeen di ko def, ak yaakaar ko fi rek, waaye Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na leen ci Yàlla fay lu kawe seen njort. Ni ñu ko doon defee rek ci waxtaan yi jiitu, dañ koy wéyal rek ci lépp rek aju ci Cheikhuna al Xadim. Waxoon nañ ci waxtaan yi jiitu ni Cheikhuna al Xadim waxale boppam ne Yàlla moo ko tuddee ab jaamam ak liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko def tamit ab jaamam ak liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba waxoon nañ ni mu nekk jaamub suñ boroom, maanaam digganteem ak boroomam. Waxtaan nañ tamit ci digganteem ak alquran mi nga xam ne mooy waxi boroomam, nam ci tënkoo ak fam ko teg, fam ko toll, ak ni ko alquran def ak fi mu toll alquran tamit moom it. Tey nag ñuy wax digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam cib liggéeyal ko, li tax mu àgg fi mu àgg, mu am li mu am. Ndax waxoon nañ ci waxtaan yi jiitu ne moom ci boppam moo waxal boppam ne Yàlla moo ko tegtal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wommat ko teg ko ci loxol suñu borom subhanahu wa taala. Tegtal googi ko Yàlla tegtal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla kon moo ko xamal kan mooy sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ne ko lu waay bëgg ci man ci kii nga koy jaare. Mu jóg nag def ko léppam, jox ko léppam, di ko liggéeyal. Liggéey bi nag mooy téereem yi.
Mooy mbindam mi. Mbindam mi nag dara gënu ko firnde ci jëfi Cheikhul Xadim ak ci waxi Cheikhul Xadim. Li mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci mbindam yi da nga fekk jeexit yi, maanaam liy wone ne moom liggéeyal Cheikh, liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la dëkkee woon. Ay madaxaak matxuhoo, matxi lahoo, imtidaahi lahoo, xidmati lahoo, xidmatuhoo, lépp lépp daa fees dell ci mbindam. Loolu yi nag tey moom lañ leen di jukkil yenn firnde rek ci ay mbindam yoo xam ne dana dëgëral li ñuy wax ci moom. Dafa wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bugyati sayyiduna Muhammad afdalu man mada wa man yaati wa man fi da zaman. Mu ne wasilaam, wasila mooy moyen, jumtukaay. Ndax booy dem ci barab faaw nga am jumtukaay, booy liggéey tamit faaw nga am jumtukaay. Jumtukaayam nag bi nga xam ne moo ko war a àggale ci suñu borom subhanahu wa taala mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko wasilati mooy càkkutéefam tamit. Amul leneen lu muy sàkk lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxee loolu kon mooy amul lenn lu muy sàkk lu dul ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ko Yàlla joxañee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la xam ne nag kii mooy lépp, ci la war a jaare lépp. Moo tax nag mu def ko wasilaam, def ko càkkutéefam, def ko tamit xemmemteefam, def koy mébétam, def ko yaakaaram, mooy muniya. Lépp loo xam ne tamit lor la muy joj àdduna ak joj àllaaxira, yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam la jël doxale ko digganteem ak loola. Moo tax mu ne ko junnati mooy àjjanaam tamit. Àjjana nag da nga gis sax fi ci àdduna kuy wooye ne diw mooy sama àjjana nangam, ndax lan? Bànneex bu muy yëg ca moom. Àjjana nag jàpp nañ ne dara dàqu ko, waaye moom yónnente bi sallallahu segam àjjana lu neex la rek, yónnente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dàqal àjjana, moo tax mu tudde ko àjjanaam. Wa bughiyati mooy xemmemteefam tamit, amul leen lu muy xemmem lu dul yónnente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bughyati mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne nag képp ku fi masa jaar wala ku ñëwagut moo la gën. Mu ne Taaha mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbégam ba faw, moom la doon bége, mooy défense am tamit ni ñu ko waxe woon, junna moo ko fegal dee ak lor. Ndax nettali nañ ci xisse yu bari, moom sax wax na ko ci xasidaam, ay lor yu ko ñi ko yóbboon doon teg ba bëgg koo faat. Loola lépp nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fegal. Mu ne tawassuli bi sayyidi wa junnati wa izzati wa raxati wa jannati tirsiya fi dunya wa fi uxraaya anil ada wa saaqali bushraaya. Mu ne sama tawassul, sama jokk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, def ko sama wasila, moom mi nga xam ne mooy sama sang, di sama défense, di sama tedd nga, di sama noflaay, di sama àjjana. Nee na tawassul boobu mu def ci moom mooy défense am, mooy tirsam ci àddina ak alaxira, ci bépp lor bu naroon a jëm si moom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tawassul gi mu tawassul si moom moo ko fegal lor jooju jëpp. Te ba noppi nag tawassul googu mu tawassul ci moom moo ko wommatal mbooleem mbég yi indil ko ko.
Ne wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. Ba tey moom lay woowee loolu lépp, mooy léppam daal. Wasilaam di défense am, kiiraayam, di ajjanaam, di farataam, di naafilaam, di sunna, di sunnaam. Amul lennam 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 loo xam ne féetaliwu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la def léppam. Lu muy def ngërëmam la ciy wut, lu muy wax ngërëmam la ciy sàkku. Xusuuni an il aadaai wa daai wal ada shafii alladi kulliyati saana bil xay. Foofu tamit wane na niñ ko waxe woon léegi, mooy ab ñagam contre noon yi ak tawat yi ak lor yi. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la def ab ñagam, moom la def ñag bi nga xam ne moom ca la tab bi nekk ca biir, ngir benn lori àddina ak alaxira du mën a agsi ci moom. Mu wax nag ne man lam yuti'ka ya rasulallahi alayka afdalu salaatullahi ma'a salaamihi bi alihi alkiram wa sahbika alghurri alkirami bi ixtiram maqatahu aladlu alazizu almuntaqim wa minhu fi daarayni qat'an yantaqim. Muy wax ak yonente bi nag sallallahu alayhi wasallam ne ko nag képp koo xam ne topp la te topp ga mu boole ca worma ju mat sëkk, xamal ne kooka Yàlla dana ko bañ ca bañ ga gën a metti, ba noppi dana ko alak àddina ak àllaxira. Kon mel na ne kon ñun lay jàngal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nun lay won nan lañ war a jàpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak nan lañ war a def ak moom. Akramani rabbi rabbul alamin bi xidmati al muxtaari Ahmad al amin. Nee na nag liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko terale. Kon loo wone na ne liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jagle la, ak jagle la, daraja la. Segam teraanga la joo xam ne Yàlla moo koy joxe, kon daraja la. Faaw am martaba boo àgg suñ boroom doog laa mën a def loolee. Xëy na nag am na ñu fi jaar doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bu nee sax ja'altani xayra xadimil Mustafa, kon am na ñeneen kon, waaye moom moo ca gën, moo ca gën. Léegi nag liggéey ak ni mu mette, bu fekkee teraanga la ci yow, kon bànneex la ca yow na nga koy defee. Yow kon la muy metti metti bànneex la ci yow, segam yow teraanga nga ko jàppe, kon ak jagle la ci yow, bànneex la ci yow, lu neex la ci yow, boo koy def yaa ngi cay ànd ak mbégte mu rëy. Tawajjaha al qalbu minni bi shukuri lahu bi xidmati al Mustafa wa shawqu yakwini. Mu ne ko, mu ne sun borom lay waxal foofu ne ko maa ngi lay sant sama xol, maa ngi lay sant ci sama xol ci liggéeyal Mustafa sallallahu taala wa sallam gi nga xam ne yaa ma ko sant, yaa ma may martaba boobu, yaa ma ko terale. Te cofeel googu yi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jóg ci sama xol, dama koy xalaat waxtu nekk. Yàkk wi ni bu fekkoon dañ koy wax ci tubaab mooy ante. Waaw, cofeel gi daf koy ante, maanaam du jóg ci xolam, da ciy dëkk ba faw mu di ko xalaat. Malaktu ahmada midaadi wal qilaam li wasi man awxaa lahu xayral kalaam. Mu ne sama daa ak sama xalima lépp moom loo naa ko Ahmad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la Yàlla wàccee alquranul karim. Bu ne moom loo naa ko sama daa nag ak sama xalima, mooy lépp lu mu bind ci këyit rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm. Xamidtu ilahi bi shukrin lahu ala jadbi qalbi li xubbin nasih. Mu ne maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci cant goo xam ne mi ngi jëm ci ni mu xëcce sama xol jëme ko ci yonente bi, mu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. An nasih ci turam yi la, mooy kuy labiré. Li xubbi rasuli alladi sarmadan usalli alayhi bi matxin malih. Mu ne ngir sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax may julli ci moom ba faw nag, ànd ak nag di ko tagg tagg yu neex, tagg yu am solo. Day ñaan sax Banaan wa an yaduuma matxuhu ahabba li min dahabin wa fiddatin wa ibili. Xam naa ku doon tagg bañ taajal ne sawaay daraa ngi nii de, nga bàyyi tagg yi nga bàyyi. Waaye moom day ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne ko buñ ma tegaloon or ak xaalis ak i gëléem, mën nañu wax sax ne li nekk ci àdduna lépp, ne ko bàyyil tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gàntal. Mu ne kon yow suñu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga defal ma tagg gi gënal ma or, gënal ma xaalis, gënal ma ay gëléem ba fàww nag, ba fàww. Daama rasulullahi nasba ayni bi jaahihi anni ma xawta shay. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay diir. Ci tubaab mooy ligne de mire, mooy objectif am, mooy hadafam. Yonente bi rek lay diir. Yonente boobu nga xam ne nag yow suñu borom subhanahu wa taala ci darajaam nga ma faralee lépp lu ñaawoon ci man. Mu ne baayaatu qablu fi rabi'i al awwali wasilati wallahu rabbi walwali bil qalbi xaadiman lahu bi qalami ka xidmati sixaabi wa huwa sullami. Mu ne ci rabiul awal laa jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi sama wasila, te Yàlla nag mooy sama boroom, moo méngoo sama mbir yépp. Jaayante googi nag maa ngi ko def ci xol, ci lëggéeyal ko ci sama mbind, ci sama xalima, ni ko saxaaba ya doon lëggéeyale. Daan ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yéegukaayam ci sun borom subhanahu wa taala, mooy ab échalam. Mu ne di wax ak sun borom ne ko waqut salaatan bi salaamin aali ila alladi xidmatuhu amali. Maa ngi lay ñaan nga dolli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak jàmm ju kawe, moom mi nga xam ne liggéeyal ko mooy sama jëf yëpp. Fu ngeen gisee ma yëngu rek ci moom la jëm. Chakartuhu bi xidmati almushaffa'i mustaghniyan bi sirrihi an mitfa'i. Mu ne maa ngi sant sun borom subhanahu wa taala ci liggéeyal gi may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te am mbootam nag doy ma ci lépp loo xam ne man dama koy aare lu jëm lor ju jëm si ci man. Madaxtu xayral xalqi min muharrami ila intisaafi al aami daa takarrumi. Foofu nag day wone ñim doon liggéeyee, liggéey bi nan la demee, muy madx di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Waaye ñaar yooyu da ko séddale woon ci at mi. At 12 weer la, juróom benn yu njëkk yi day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn yu mujj yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne li dale ci muharram ba at mi xaaj day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madaxtu xayral xalqi min muharram ila intisaafi al-aami daa takarrum lahum tidaaxi fi jumaada thaniya minhu wa qaadani qutufan daaniya. Jumaada thaniya mooy xaajal bi, mooy juróom jot ci la juróom benn weer yi mat. Kon ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, suñ boroom da koy womatal meññet ca loolee, meññet boo xam ne lu jàppandee jëfandikoo lay doon, loo xam ne doo ci am benn coono ci jariñoo ko. Lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi dil xijjati ni'mal muntajab. Léegi nag li dalee rajab nag ba dul xijja, nga xam ne mooy juróom benn weer yu mujj yi, ci lay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la ab liggéeyam demee woon. Mu ne nag yaa rabbana salli salaatan daaima ala alladi lastu azalu xaadima. Sun borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne day sax ba faw, yonente bi nga xam ne nag du ma dañ mukk ci di ko liggéeyal. Mu ne safiha man yaxsibuni fi gurbati gayra xadimi Mustafa aw turbati. Mu ne képp koo xam ne jortu nga ne nekkuma woon kuy liggéeyal yonente bi sallallahu taala wa sallam, moo xam fii ci sama réew, moo xam ba ñu ma génne, nee na ku desee nga, sam xel des na. Loolu dañuy won rek ne fu mu masa nekk rek ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nekkoon. Mu ne nag shaa alladi alxalqu lahu wal amru Anni xadimuhu wa taabal umr. Nee na nag Yàlla mi nga xam ne moom moom mbindee fi, moom mbir yépp, moom la neex mu def ma may Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom yi nag moo teeyal ak dundam, moo neexal ak dundam, moo dalal ak dundam. Mu ne sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi thana bi mutnibi. Bu fekkoon sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lu ñuy màndee, ku ko naan mànde, mu ne mànde naa ci, mànde na ci. Te nee na nag du selaw mukk ci di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu bari nag bi mutnibi. Zinatiya addaarayni kaw nii maadixa lil Mustafa alladi kafaani faadixa. Mu ne sama taar addina ak alaaxira, li may taaral man, li nga xam ne mooy tax ma rafet, nee na mooy nekk gi ma nekk doon taggaakoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nga xam ne nag moo ma fegal musiba yi ak balaa yi. Mu ne milki imtidaaxu nabiyi al Mustafa al maaxi id madxuhu saara asyaafi wa armaaxi. Mu ne man li ma am lépp, li nga xam ne mooy sama moomeel te ma am ko, mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam kese. Nee na loolu mooy alalam, mooy moomeelam, mooy léppam. Ndax tagg googi nag, mu ne tagg googi mu doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon ay ngànnaayam yi nga xam ne moom la doon jàmbaarloog noonu suñ borom subhanahu wa taala ak noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na mooy ay jaasiyam di ay ngànnaayam. Kon mbokk yi, Cheikhul Xadim dañuy won rek nan lañu war a jàppe yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nan lañu war a demeek yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fan lañ ko war a teg, xorma ji mu mérito, niñ ko war a joxe yitte, niñ ko war a xeeñtoo, niñ ko war a toppe. Nañ jàpp ne kon liñ fi wax lépp du ay xar baax yoo xam ne rek dañ koy fette soo ko yéem, waaye nañ ci jàngate, nañ ci jàngate bu baax a baax, xam kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fas yéene donte mënuñu ko sax, jéem koo teg fa mu nekk, jéem a sax ci li nga xam ne moom lañu Cheikhuna al Xadim wax ne noonu nii lañ war a def ak moom. Kon ñu yem ak yéen foofu, danañu wéyal sax tomb bi insha Allah. Muhammadun basharun la kal bashari bal huwa yaqutun bayna al xajari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
حماني عني شيطان ودر مالك بجاه سميع.